Spot bi nga xamante ne yaa ngi koy defar Fallou, certes que cas bi amoon nga ko tey, lan ngay wax?
Bon, dañuy wax juste que dañuy sant Yàlla déjà, parce que ñëw nañ gis nañ Fallou benn état bu bien. Voilà, déjà loolu lay ñaan Yàlla mu nekk santé, am santé, wér gu yaram ba le 25 biir ñëw, incha Allah, ñu mën ko bàyyi mu ñibbi.
Alors ñu gis ne bi nga génnee ba léegi, macha Allah, yaa ngi mëne combat bi à travers réseaux sociaux yi, pourquoi?
Bon, dinaa wax si côté injustice laay gën a wax nag, parce que xam nga nit moom soo koy xeexal day fekk ni deful dara.
Dëgg la.
Nañ wax maintenant loolu juste action humanitaire la en fait, comme ni ko gars yi, ni ma ko gars yi defalee woon. Damay ñëw juste le rendre la
Alors Fallou, yéen ñaar xamante ngeen, gisante ngeen fi nga xamante ne rek moom moo di foofu nga xam ne mooy 100 mètres. Boo ñu doon wax tey kan mooy Fallou, lan ngay wax internet yi?
Nit ku bien, waaw, nit ku souriant aussi. Ah, man foofu ma Rëbës laa xamee balaa muy dem camp pénal. Jot nañoo nekk tuuti, donc xam naa si moom.
Kon en ce moment Fallou camp pénal la nekkoon?
Mi ngi camp pénal.
Mi camp pénal, d'accord.
Mi ngi camp pénal. Maintenant lu ma mën wax ci moom mooy bu baax la. Et puis peut-être ndogal moo ñëw, mais liñ ko tuumaal nii yëpp, xam nga ni loolu affaire gentleman, affaire gentleman.
Ndeysaan.
Voilà, loolu laa mën a wax ci moom vraiment.
Alors le 25 am nga yaakaar, parce que itam même cas Fallou bi aussi renvoi amoon na ci yow, le 25 looy xaar?
Le 25, bon, juste xaar ñu ànd ak moom ñibbee. Ah, te loolu lañu am, am nañ ci yaakaar bu baax. Le 25, incha Allah, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi.
Incha Allah, d'accord, merci beaucoup, merci, jaajëf.
Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di amaat mbégte ak contentement. Ñu ngi fii nag en direct fii ci palais de justice bu Dakar. Ginnaaw bi ngeen gisee vidéo yooyu nga xam ni viral na, ñu ñuy xamal ni que ni tey jii ci 28, incha allahu rabbi, ci la Sëriñ Fàllu daal di taxaw. Waaye bi mu taxawee ngi leen toppal yooyu dépp information, ci la ñu xamal ni que ni moom Sëriñ Fàllu nag daan nañ di annulé li nga xam ni moo di procès bi ba le 25 juin, incha allahu rabbi. Mu nekk tiis ak njàqare ndax képp kuy xarit ak soppe tey bàyyeeku nga fu ne ci àddina ñëw fii ci palais de justice bu Dakar ngir soutenir ki nga xam ni moo di Fàllu. Waaye tamit ku nekk xam na ni yoon lu mu décidé rek ba def ko rek, loolu mooy li gën. Ba tax na dañoo renvoyé li nga xam ni moo di procès bi, daal ko yóbbu le 25, incha allahu rabbi. Mu nekk lu metti nag parce que d'après les informations ñu ngi xamal ni que ni ki nga xam ni moo nekkoon tanta ci Fàllu, maanaam tante ji nga xam ni moom moo ko accusé, loolu lañ koy jiñ mu dépp viol. Moom tante ji nag jamono ji instant bi ñëwul fi nga xam ni moo di tribunal bu Dakar, maanaam dafa absenté wu. Ci noonu nag ñuy wéyal information yi, ki nga xam ni moo di tantam en même temps tamit ki nga xam ni moo di papay Fàllu, moom tamit dañoo observé li nga xam ni moo di absence am, maanaam ñëwul. Donc daal buñ ko déggee en grosso modo, ki nga xam ni moo nekkoon moom moo accusé Fàllu mujjul ñëw ci procès bi, de même que papa ji. Kon ci côté Kambale amul kenn koo xam ni ñëw nga ci biir procès bi. Donc noonu la demee ba tax na dañ ko mujjee renvoyé ba le 25 juin, incha allahu rabbi, ci la Fàllu daal di taxaw. D'après jege ñaale yeeg lépp lum ci mënti doon, ñu ngi xamal ni que ni moom Serigne Fàllu nag ñi ngi ko gis état esprit bu baax a baax a baax.
Ñu ngi direct palais de justice bu Dakar pour li nga xam ne moo di taxaw bi nga xam ne Serigne Fallou war na ko taxaw tey. Waaye nag ñu ngi ñuy wax ni que instant bi nag loolu di audience bi dañ ko mujj renvoyé parce que dafa am manqué woon li nga xam ne moo di mooy témoin yeeg ak plaignant yi, mooy ñi nga xam ne moom lañ wax ne moom lañ tooñ ñoo ñëwul, moo tax ñu daal koy renvoyé.
Loolu laa ko doon déglu. Te it maa ngi ñaan Yàlla jant ba bu buy bi ñëwaatee, yal na ko Yàlla génne ci daraja Seydina Muhammad. Loolu lañ koy ñaan, ndax xale bu baax la, doom ju baax la, doom ju baax a baax la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Li tax gis nga population bi yëpp, lépp moom ñu tax a jóg. Kon nag bu ñu sañoon tey dañuy ànd moom, waaye gannaaw ànd ñoo moom am na ñu metti nag, waaye dañuy ñaan Yàlla bu saat suñu xol rek ba bii di ñëwaat, di ñaan Yàlla Yàlla génne ko ci jàmm ak salaam. Ñun bi ak mboolem ñu fi nekk, Yàlla leen Yàlla génne.
Macha Allah.
Naqari xol rek, naqari na ma trop, ndax ma sañoon bu dee 5 at nga denc ko nit ku toog métti na, gisul ci dara am gisul Metti na de, dama cee jooy ba sonn, Yàlla xam na ak yoon.
Ndeysaan.
Xale doom ju baax la, billaahi wallahi taala.
Alors di gis ki nga xamante ne moom moo ko jiiñ tuuma ji muy tantam dafa absenté ci li nga xamante ne moom moo di audience, moom moo participé ci lan nga ko gis le fait que ñëwul?
Yaay defal ni voilà.
Waaw, bon rek, bon rek. Da fekkoon da koo jur du ko def, bu fekkoon da koo jur du ko def. Ku jur da nga yërëm lam jur du ko dugal fii tëral ko. Ñu woo ko ne ko kaay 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 nga taxaw pour mu génn mu bañ. Ko xam ne kon kon kooku xam ne kon kooku jarul dafa soxor, dafa soxor.
Yaay, bàyyi ñu rek nga jubbanti ko tuuti. Waaw kay, baax na waa. Dëgg la.
Ñun buñ sañoon mu taxaw fi, waaye gannaaw taxaw fi nag, ah lépp luñ ko gis ci loxo Yàlla rek, xanaa Yàlla moom dana ko jeexal, ndax lu mot rek lu fi toog bu heure bi rek Yàlla moo ko fi
Yaay, jot nañ dégg ne ki nga xamante ni moom moo di tante ji def bi le ñaawteef mu ngi diwaanu Mbuur, foofu la nekk léegi, mu mel ne dafa gàddaay. Yéen ñi dëkk ak Fallou, lan ngeen dégg ci moom?
Dégguñ ci moom dara, moom gàddaay ba tey xamuñ ci moom dara sax ba koy dégg na lijjanti ko, ndax lii ku ko def ku la jarul lijjanti, jarul lijjanti.
Ndeysaan.
Xam nga diggante Mbour ak fii soriwul, waaye lu mu bon ba mënoon naa ñëw taxaw, taxawul.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi daal ñu koy dis Yàlla daal.
Mais ana papay Fallou, ndax mi ngi soutenir Fallou? Ñun loolu lañ bëgg a xam.
Ñëwul de, ñëwul, déedéet, ñëwul,
Papay Fallou ñëwul.
Depuis bi mu amee tamit gisoo leen ko mu def benn réaction moom Pape Fall?
ñëwul, déedéet, gisuñ ko de, ñëwul de, ñëwul de, mu nga kër ñëwul, gisuñ ko fenn daal.
Le 25 am ngeen njort bu rafet.
Ah waaw, am na njort de, xanaa laa yaakaar gannaaw bii mooy ñetti yoon, war nañu am njort de, ñu am nañ njort de, te buñ sañoon nag mu ànd ak ñun julli ci.
Ndeysaan. Ndeysaan. Incha allahu rabbi. Waaw, billaay.
Billaay wallaay billaay wallaay, moom lañ doon waaj de, billaay moom la doon waaj.
Ndeysaan. Daa mel ne tey loolu ngeen doon wàcc. Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga buun sori na, lii yëpp nga gis ko ci doomu aadama.
Waaw, buur sori na lool. Ndeysaan.
Waaw, nañ ñaan Yàlla ah.
Ñu ne masawu
Ba le 25 yàlla leen yàlla mooy xolu muñ bu baax a baax.
Waaw kay, ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo ko bokk. Waaw, amin amin waay, amin amin amin.
Jërëjëf.
Yéen.
Donc spot bi nga xamante ne yaa ngi koy defar Fallou, certes que cas bi amoon nga ko tey, lan ngay wax?
Bon, dañuy wax juste que dañuy sant Yàlla déjà, parce que ñëw nañ gis nañ Fallou benn état bu bien. Voilà, déjà loolu lay ñaan Yàlla mu nekk santé, am santé, am wér gu yaram ba le 25 biir ñëw, incha allah ñu mën ko bàyyi mu ñibbi.
Alors ñu gis ne bi nga génnee ba léegi, macha allah, yaa ngi mëne combat bi à travers réseaux sociaux yi, pourquoi?
Bon, dinaa wax si côté injustice laay gën a wax nag, parce que xam nga nit moom soo koy xeexal day fekk ni deful dara, ah nañ wax loolu.
Dëgg la.
Maintenant loolu juste action humanitaire la en fait, comme ni ko gars yi, ni ma ko gars yi defalee woon, damay ñëw juste le rendre la monnaie.
Alors Fallou, yéen ñaar xamante ngeen, gisante ngeen fi nga xamante ne rek moom moo di foofu nga xam ne mooy 100 mètres. Boo ñu doon wax tey kan mooy Fallou, lan ngay wax internet yi?
Nit ku bien, waaw, nit ku souriant aussi. Ah, man foofu ma Rëbës laa xamee balaa muy dem camp pénal, jot nañoo nekk tuuti, donc xam naa si moom.
Kon en ce moment Fallou camp pénal la nekkoon, mi camp pénal, d'accord.
Moom mi ngi camp pénal, mi ngi camp pénal. Maintenant lu ma mën wax ci moom mooy bu baax la. Et puis peut-être ndogal moo ñëw, mais liñ ko tuumaal nii yëpp xam nga ni loolu affaire gentleman, affaire gentleman la.
Ndeysaan.
Voilà, loolu laa mën a wax ci moom vraiment.
Alors le 25 am nga yaakaar, parce que itam même cas wu Fallou bi aussi renvoi amoon na ci yow, le 25 looy xaar?
Le 25, bon, juste xaar ñu ànd ak moom ñibbee, ah, te loolu lañu am, am nañ ci yaakaar bu baax le 25, incha allah ñu bàyyi ko mu dem ñibbi.
Incha allah, d'accord, merci beaucoup, merci, jaajëf.